Ak un coût irrégulier, yaa daal sa bopp de. Mooy li nga xam ne moom lay def. Na bàyyi di xeexee des médias, di jël ay chroniqueurs di leen sacrifier, ay Abdou Nguer ak ay keneen ak keneen. Da ngay dem nekk chroniqueur, da ngay dem nekk invité, chroniqueur di la menacer.
Man kay.
Invité bi day dem.
Ëpp naa def. Ñu jeexalee Mass Mboup. Alors donc Mass, pour tëj.
Waaw, pour tëj rek, man li may wax rek mooy nañu xam ne Sénégal bi ñëpp a ko bokk.
Ñoo ko bokk.
Gis nga, pouvoir am opposition, man souvent ñu ne ma da nga l'ami des Kourouna wala nangam sangam, j'ai pas de haine.
Non, non, non.
Aw ma haine. Ku ma xam xam ne du ma am haine ci nit, comprendre nga? Mais nag samay principe ak samay conviction moom, saa waay, bakkan bi laa ci teg. Waaw, ba nga ne noo waaji nangam, fekk ne bu ñu dajee après nuyonte kafre nangam sangam.
La vie continue.
Say position say position la, samay position samay position la. Ni nga amee fit ak fulla ak fayda défendre nga gëm, noonu laa amee fulla ak fayda défendre li ma gëm.
Jërëjëf.
Lu mu la jaral nag, yow mi yorul caq bi, man mi xeex bàyyi bakkan rot ci, jaral na ma ko fukk. Nañ xam loolu. Te gis nga, ils sont minoritaires dans ce pays. Nit bu ñu la héberger ci kër, nga sàcc montre borom kër ga feeñ. Wallahi 3 fan yi da nga war a rus, da nga war a laqatu, waroo feeñ. Ñii bu ñuy génn naan dañuy def conférence de presse.
Qu'est-ce qu'ils vont dire?
Mais c'est au Sénégal. Bu doon yeneen dëkk, bu doon yeneen dëkk yi, non, duñ leen permettre loolu. Bu doon yeneen dëkk yi, askan way génn def manifester, taxaw seeni buntu kër ne leen jollaluñu lu ñu moom. Mais Sénégal dafa am benn culture démocratique boo xamante ne tout le temps dañ koy sàmm. Gouvernement bi ñëw tomber sur le piège de la rupture, moo tax Ousmane Sonko génn wax. Xam nga tax état dafa jëlaat cëram. Dafa jëlaat cëram. Te Bassirou Diomaye Faye, président bi, moo ko njëkk a wax ci jàkkaarloo justice bi, wax xalaatam. On a démocratie, comprendre nga yow? Mais nguuru Macky doo mos a xalaat Macky taxaw naan justice bi nii, justice bi naan, parce que ñoom dañ doon instrumentaliser justice, dañ doon utiliser justice à leur fin politique. Ñii ñëw ne rupture, ñu ne nag janax yi génn, kañe yi génn, ñëpp génn taxaw ne ah, comme rupture la nag, lu ñu neex def. Ousmane Sonko jégg naa bon. Waaw, léegi nag moom il assume, c'est un homme qui assume. Ousmane Sonko du tapette ci politique. Ousmane Sonko njàccaar la ci politique. Lépp lu mu ñu waxoon en 2018, 2019, 2020, ñu ngi koy gis. Comprendre nga? Kooku ñii fi nekk nii, wallahi c'est des pygmées politiques.
Ah non.
Non, xoolal, wuyu ma, matuñu Ousmane Sonko we. Xoolal, wax Ousmane Sonko ci politique moo leen gën.
Jërëjëf Mass.
Moo wuyu ma, moo leen gën jikko, moo leen gën ñeme, moo leen ëpp xam-xam, du seen borom ci politique, te moo leen gën a bëgg réew mi.
Ah, il a prouvé en tout cas.
Gis nga, tu te poses une question.
Allez-y. Ñu jeexalee foofu.
Lan moo waral Lan moo waral seen wax yëpp Ousmane Sonko la? Lan moo waral loolu?
C'est les
Est-ce que du lu Babacar Justin Ndiaye daan wax na il tient le haut du pavé?
Non, xam nga lu tax?
Dafa këpp seen yelwaan.
Xam nga lu tax? Voilà, jeex na.
Ñëpp dafay recherche.
Kon baax na, ay ca Mass, ñu jeexalee foofu, waaw.
Seen yelwaan. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ba léegi daf leen yóbbu retraite. Mais xam nga tamit humiliation bi mu leen def ci élection présidentielle yi, ah, ñi taxawoon naan deuxième tour amuñu 1 %. Boo leen boolee ñoom li ñu am yëpp matul 5 %.
Tous les partis traditionnels sont morts.
Sont ñëpp. Ana AFP? Ana AFP? Ana Parti socialiste?
Ñëpp dem, ñëpp fait.
Ana PDS?
C'est l'histoire.
APR? Kan moo fi nekk? Kan mooy jàkkaarloog waa ji?
L'opposition était réduite à sa plus simple expression wala?
L'opposition s'est réduite.
C'est réduit.
Ok, jërëjëf Mass.
Parce que nag wax dëgg yàlla, askan wee tànn à 54 % jox ñu nguur.
Jërëjëf.
Ba pare nag jox ñu plein pouvoir à l'Assemblée nationale. Nañu doxal leen. Ñu def un an, seytaane génne na bilan. Bilan un an, foo ko gisee? Amul fenn ci même réew.
Jërëjëf Mass.
Ne pour préciser nag.
Waaw, ñu terminer foofu, allez-y,
ñii ñëwuñu pour changement. Damay wax lu leer. Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ñëwuñu pour changer réew mi, dañu ñëw pour soppi système bi. Foog nit ñi xam loolu. Indi fi souveraineté alimentaire. Loolu moo leen tere nelaw. Ah. Li ñu bëgg, Ousmane Sonko li mu bëgg jamono jii mooy ñu am une souveraineté alimentaire.
Jërëjëf.
Dëkk yi bu crise amee, ñun duñu leen faale. Gis ngeen ko ci soble beeg pomme de terre bi tàmbali na.
Ceeb bi.
Gis nga autoroute de l'eau bi ñuy waaj a teg. Bay noor, mbay nawet.
Le gaz sous
Ñu waaw, gaz de power bi. Gis nga pétrole bi fi mu toll nii, ñu ngi sa ubbi des formations yoo xamante ne ci pétrole la jëm pour ndaw ñi mën a tàggatu pour ëllëgee duñ soxla nasaraan bi.
Jërëjëf Mass.
Mbirum ndox mi, Mais ndoy Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw, autoroute de l'eau yi.
Xoola forage yi mu def ci yeneen Non, nawet bi nawetam la.
Nawet bi moom ba dina doon seen nawet.
Grand bi foog ma message ko ne kon nawet bi nag sa nawet la.
Ah, kon il nous doit des résultats.
Xoola, oui, ma ñu ngi ciy jéem jamono ji.
kon baax
Boo xoolee Touba, tàmbali ñoo gas yeneen dëkk yi, tàmbali ñu no ko te non te yàgg na. Léegi nag, gouvernement bu mel nii ñëw ci réew fekk fa ay tolof tolof, ngay fay salaire yi, déggoo benn secteur bu génn kaas.
Ok, pour terminer,
Li mu wax nag, c'est important. Maa ngi dégg Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall dafa war a xam boppam. Pape Djibril Fall, xam nga dañ ne boo bëggee natt sa bopp, da ngay takk téere gaynde.
Téere gaynde.
Waaw, fekk gaynde gi tekk téere nga takk téere bi. Loolu bu ko defoon, mu takk téere bi, téere bi jot, xaw koo jot, mu ne: "Ah, kan de nga war naa koo mën a sóoru." Waaye ba mu duggee ci ba pëndum gaynde gi rek, da koo xam lu Ousmane Sonko du moromam. Ci politique du ci lenn. Pape Djibril Fall, si il est adulé benn instant, nit ñi bëgg ko, c'est parce que masse boobu mooy masse Pastef bi. Bi mu commencé di xalaat ci souveraineté. Mais bu demee ba bàyyi bëy yi, dem ànd ak nu ñu ko wax, ñu cere ko. Pape Djibril Fall, boo gisee keroog assemblée, vraiment dama ko mujj yërëm ba ma gis ko muy naan ndox, parce que maa ngi woon Assemblée nationale ba muy wax.
Peut-être qu'il est aussi dans son rôle en tant qu'homme politique de s'opposer.
Non, Non, c'est dommage nag su ma gisee un jeune bu mel nii Pape Djibril Fall am réaction yu mel nii, am xalaat yu négatif yu mel nii, taxaw naan day def conférence de presse. Ku muy waxal moom? Il ne pèse pas lourd, c'est un pygmée politique, amul xam-xam, du lum fi def. Élection yi jot, mais buñ ko saraxlu woon yërëm ko. Ah, bu dul woon Barth gi, mais Pape, est-ce que dina nekk Assemblée nationale?
Ok, merci Mass.
Hein? Donc il faut qu'il revienne à la raison, moom Pape Djibril Fall. Est-ce que comprendre nga PDF boobu? Defe naa moom ci boppam dafa teqale boppam ak fichier PDF.
Merci.
Comprendre nga? Kon na gën a góorgóorlu ci politique, na gën a xam ay kii ndaw la.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Mais li muy def nii bëgg a sóoru.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di gërëm internautes yi bu baax a baax. Adja Thiané Mbodj Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax.
Macha Allah, macha Allah.
Cheikh Anne depuis États-Unis, ah.
Macha Allah.
Mais aussi di vraiment
Ñoom Amadou Sow.
Amadou Sow, ah, Moussa Sow Washington, mais di rafetlu aussi Aliou Top, libéré nañ ko tey.
Macha Allah.
Waaw, libéré nañ ko vraiment. Ñun ñëpp dañu toogoon ci combat bi di kaas, di def médiation, ñun def nañ ko tey nag. Man bi ma départ, dama départ di dem ba presque bàyyi tribunal, ci laa woo Samba bu sunu gaal, woo ko ne ko maa ngi yegg si tribunal ni mën a mënoo libéré nañ ko.
Jërëjëf.
Waaw, ci ma ñu sant ci Yàlla bu baax nag.
Alhamdulilah.
Te wax ne aussi ñun ay nit lañu, ah.
Dëgg la.
Gis nga, ñun ay nit lañu, mën nañoo juum. Man su ma waxee fii, des fois damay juum.
Dëgg la.
Nit ku bokk ma sax Pastef de, nit ku bokk APR. Moo amee woon ne ma: "Mais sama waaye nga, mais juum nga tey de." Ma ne ko non, nii nii, mu ne ma: "Non, non, non, mais ñun tamit nii nii." Ma ne ko: "Ah, jégalu, dootul am." Gis nga, il faut ñu nangu. Il faut ñu nangu loolu.
Merci beaucoup.
Te saa yoo toogee fii di wax, intention bi ngay am muy intention defar, mais intention defar ses positions, défendre ses positions. Des fois nag nga wax juum. Su ma juumee ci plateau bi, comme ni nga koy defee, des fois nga ne ma: "Non Mass, nangam," dagg ma, parce que da ngay bañ ma àgg fenn foo xamante ne xam nga ne mën na ma jural ay guuta.
Dëgg la.
Donc nag bu amee lu ci kii rek wala lu ci métti nit rek.
C'est nous dans nous.
Ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax.
Jërëjëf Mass, kàddu yi am na solo.
Waxuñu pour kii beneen bi ma félicité. Fadilou Keita.
Ah, CDC.
CDC.
Ah, lu mu defati?
Liggéey bu am solo te et puis ku am caractère, am fulaak
Ok.
Lii gars yi di kii nii. Non, mi ngi goxi, mi ngi récupérer, mi ngi ñuqi bu baax gars yi. Waaw, kon nag on a besoin des gens comme Fadilou Keita yu taxaw def liggéey bi mel noonu.
Waaw, moom sax xam naa du ñàkk soxla nañ ko pour benn plateau. Doxal loolu.
Loolu dinaa ko jëm a dox.
Waaw Mass.
Dinaa ko dox.
Doxal loolu. Loolu moom sas naa la ko. Yow Aliou Sall, Yow Fadilou Keita.
ko dox. Mais aussi ku mel ni Khoureychi Thiam aussi mi ngi def liggéey bu am solo ci
En tout cas ubbil nañ leen seeni bunt.
Keroog Khoureychi xam lu mu def?
Waaw.
Pour une première nga woo ñëpp, acteurs yëpp, députés yi nga xam c'est des députés de la diaspora, ñëpp toog. Ngay leen fees ngi nii. Luy seen xalaat, fan la ñu mën a jëm nangam, c'est une première lu Khoureychi def.
Dinañ ci gën a yaatal.
Foofu rek laay daanaka mooy le ministre du travail, Abbas Fall. Il fait un excellent travail. Di def ba pare tamit nag gis nañu avancement ci li gën a garaaw, li ma gën a neex ci moom nag. Ñi bokk ci projet bi xeex, ñoom lay xëcc teg leen. C'est important. On gagne ensemble, on gouverne ensemble. Doo ànd ak bëy yi ba gagné, xëcc bukki di ànd ak moom pour lan?
Jërëjëf Mass. Jaajëf Yankuba, di la masawu, di la jéggalu. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf mbokk yi, wasalaam.